Monsieur Magaye Gaye, le candidat pour le changement agsi na. Ñu ngi leen yaan yéen ñëpp ngeen jug taxaw, ngeen sargal seen maire, monsieur Magaye Gaye. Ci biir maire ñëw na, gàcce ngalaama, capitaine la, bu baax la moom. Lii mooy la
Maire Fatou Lo, kenn bàyyiwu la. Délégation waa Daaru Salaam Nimzaat bi nga xam ne si Soda Fall moo ko jiite, ñu ngi lay jiite bu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xam ne si mooy Binta Dia bu Koraan, waa Ngewul, délégation am ñu gis nañ ko bu baax, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Délégation Fat Seck ak ñeneen ñëpp ñu fi teew, incha Allah dinañ tudd ñëpp benn par benn, xam ni yëg nañ leen. Yewwi Askan bi gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen liggéey, gis nañ seen engagement.
Ñun dañoo ñëw pour Yewwi Ngumba, dana Yewwi Ngumba, wiiw askan wi, wiiw askanu Ngumba. Li ma leen di xamal nag mooy ñëw fii lu dul poosu boppam. Boo jógee mu ni sama poos, sama poos. Waa ana li commune bi liggéey? Commune bi lan la liggéey? Dama ni dotation yi nga xam ne gouvernement bi joxoon na ko 1 million 17 millions 700, 17 millions 17 cent yi, fu mu ko dugal? Fan la ko dugal? Fu mu dugal 17 millions yi? Te naan sama poos, sama poos, sama poos dafay war a jóg. Projet bee ñuy def Ngewul, muy hôpital bi, keroog borom projet yi ba nu ñëwee dañ ni ko deux carré la ñu soxla. Waaw, mu dem xotti fa 4 hectares, 4 hectares di yàq suufu jàmbur. Ah, lu mu ko doon def pour lewale ko fee mu doon fàkk, fee mu doon fàkk la ko doon lewale. Dama ni nan leen jóg taxaw, yeewu ci sunu bopp te xam ni guutuut ji daa nar a yàq sunu dëkk bi, daa nar a yàq sunu dëkk. Boo waxee mu ni sunu poos, dini saaga, dini xas, moom bàyyiwul kenn ci saaga yi.
Bi ci des mooy ñaa Youssou wax na ko léegi, dugub boobu nga xam ne nii dañu ko tudde ni dugub bu nuy suy, du dugub bu jóge ci poos. Bu fekkente ne am na dugub bi, dugub waa Géewul yépp la. Parce que souvent j'ai l'habitude de le dire que ni amul benn maire boo nga xam ne nii fii ci Sénégal dafay jël ci xaalisu boppam di ko def ci askan wi. C'est faux. Xaalis buñ fi def, xaalisu mairie bi la. Ñu leen di fàttali ni mairie yi lu koy doxal mooy budget, budget mooy doxal mairie, mais du xaalis boo xam ne dafay jóge ci poos. Kooku ñu ngi koy baamtuwaat, lu ñu leen di naxale rek yéenoo askan wi. Lotissement bi, depuis 82 lañ fi mujj lotissé. Suñu grand frère moo ko lotissé woon, muy Rahman Cissé, ku baax. Bi mu koy lotissé mi ngi Sagata, booba Sagata moo yilif Géewul. En 82 bi ñu koy lotissé, am na ñu fi judd 82, soo moytu sax léegi ñu am ay sët, am nañu ay soxna bay bëgg am ay sët, te boobaak léegi lotissement amul. Xale yi nag amuñu fu ñu dëkk, dañoo bëgg a génn seen kër bàyyi. Am nañ lu ñu tabaxee mais mënuñoo tabax parce que ñi ngi dëkk seen kër bàyyi, kenn jox leen ay kër. Lotissement bi lan moo ko sooxe? Am na lu ko sooxe. Lotissement dafa am lu mu laaj. Bu leen ko nangu, bu leen kenn lotissé te amul ndox, amul courant. Courant dafa war a sampu, ndox ñëw, lotissement soog a am.
Mais dikk sab tool rek dagg ni damay lotissé, loolu amul fenn ci àddina.
Ay waay, jigéen ñi, yéen a doxoon talaatay ndeer laaw la cet subaana ma làmmiñ jar ngeen lépp. Magay gay, yéen waa Yewwi Askan Wi, seen ay électeur a ngi nii, kenn jëndiwu ko. Am ngeen ñu am jom, ñu am fulla, ñu am fit, ñu am fayda. Kii ñii nga xamante ne ñooy waa Yewwi Askan Wi, ñoom rek ñoo mas laaj commune di def bilan ak na nga war a yore dëkk bi. Waa Yewwi Askan Wi dañoo àndandoo bokk ndey bokk baay, dañoo àndandoo bokk ndey bokk baay, yëkkateendoo tegandoo. Ñun sayu xat lañu, kenn mënu ñoo damm, duñu rocc ko. Dañoo ñëw fii, xam nga man dama ne woon damay retraité, mais déedéet, politique yet la, boo ko sànnee ñu jël yet wa dóor la ko, te sam noona la koy dóor. Bàyyiwuma politique, kon Ablaye Wade bàyyi politique, keneen bàyyi ko, politique ndimbal la. Jigéen ñi dañoo nekk fii, ñu ne xaalis am na, DER moo koy andi, ñu bari cotisé dem ca mairie ba, ba xaalis ba dikkee benn côté la féete, beneen dikkaat ñu sànni ko. Ñu toog ne deetuwaay, nañu jàppale jigéen ñi ndax sonn nañu. Jàppale bi nag dañuy def benn test, jéem a wax, ñu wax ak benn banque boo xam ni xaalis ba mu ñuy jox amul remboursement, am na remboursement mais amul intérêt. Ñu ñëw fi ñu financé fi 8 millions, ñañu ko financé am ngeen jom, yéen a ngi joxe. Commencé waat nañu, xëy na campagne bii ñu ne ak wote bi la, waaye du yàgg, des na 16 millions bu dikkoo danañ ko tas ci suñuy jigéen. Ndax jigéen ñi liggéeykat ngeen, am ngeen jom, jàmbaar ngeen, rusloowu leen ma, Yàlla bu leen Yàlla rusloo. Li ñu naan nag tànk ci suuf, jaan ci suuf, bu ñu dajewul itam seeni doom dana daje. Duñu jóg naan leen jóg leen groupement yi, a jox naa leen 1 million 500 mille yi jigéen ñi, 500 mille yi góor ñi. Ñun li ñuy def duñu ko wax kenn, kenn du ko yëg.
Le candidat du refus mooy candidat bañkat yi. Li tax ma wax loolu, candidat bañkat yi, mooy dafa am lu baree baree bari waa Ngumba dañ cee war a jóg, ndax Ngumba ay nit ñu diñ ñoo fi dëkk, ay nit ñu gore ñoo fi dëkk. Wante nit ki bu fekkee ne waa Ngumba jox nañ la lépp, da nga leen ko war a delloo, ndax waa Ngumba buñ la joxee 20 at nga jiite leen, 20 at du benn fan, du ñaari fan, 20 at nga nekk ko ci dëkk bi, élection bu mënti am waa Ngumba jox la ko. Waa Ngumba fan nañ la président conseil rural, waa Ngumba fal nañ la député, waa Ngumba fal nañ la sénateur, waa Ngumba fal nañ la ministre, waa Ngumba def nañ la PCA Sénélec, waa Ngumba jox nañ la cër boo xam ci ni kenn, maanaam waa Ngumba kenn ku ne bëggoon na ko muy nekk le premier maire de la ville de Guéoul. Te histoire day retenir ba àdduna di tukki, moom moo ko nekk. Kon loolu ku la ko jox, yow yaay war a nekk jaamu waa dëkk ba, waroo xas waa dëkk ba, waroo leen a wax lenn lu leen naqari. Waaw, ci loolu teyit waa Ngumba ñoo la protéger loo say entreprise, ndax entreprise yi nga am ba tax ngay gagné, loolu ngay wax. Entreprise yooyu bu fekkonte ne waa Ngumba joxuñu la kàddu ba pouvoir du la gestu du la xool ginnaaw. Waa Ngumba bu fekkoon ne joxuñu la pouvoir, joxuñu la seeni carte, wateeluñ la ba pouvoir di la gestu di la xool, xalaat ne bu la ñàkkee day ñàkk zone ba, kon doo am loola. Ndax waa Ngumba ñoo tax ñuy exonérer say taxe, ñooy tax lu la nga war a fay lu ci baree bari doo ko fay. Kon boo amul milliard, kan mooy am milliard? Waaw, léegi nag Soo amee milliard, boo amee 5 milliards, man li ma gën a naqari mooy yow nga am ci benn at 5 milliards, waa Ngumba jox la ko. Waaye xanaa jëlal 1 milliard ba nga jox ko waa Ngumba, waaye doo jël ay pepit, ay daggit di leen jox ba noppi retourné waat nag di ci wax wax joo xam si ni boo ko déggee wallaay day mel dañoo jël paaka jam ko sa xol bi. Loolu ñaaw na. Waaw, te nag beneen bi mooy dafa am loo xam ne dafa la deñ, maanaam sama dëkk du dem opposition. Loolu bu su ne ngeen dégg ko, monsieur le maire, sama dëkk du dem opposition. Non, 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 dëkk bi demul opposition, mooy bañu la dem opposition, moom mooy bañ a dem opposition. Parce que bu demee opposition, lu ci bari buñ ko tegee mooy loolu, ku ne xam na loolu. Ñu jàpp ne Sénégal noonu lay doxee actuellement nii. Waaw, beneen bi des mooy ñu jàpp ne Ngumba ñu woteel la coalition Yewwi Askan Wi. Ci loolu nag dama ci woo sama mbokk yi waa Cilla, ndax man Cilla laa dëkk, Cilla laa gëm, Cilla laa yaakaar. Waa Cilla, Ngumba kenn mënu koo tudd te doo tudd waa Cilla, c'est pas possible. Waaw, falaa bokk. Fii ñu nekk ñu taxaw fi tey, fii gaar bii ñu nekk taxaw tey, sama maam Gumba Gueye fii la taxawoon, fi la ko tubaab bi fekkoon ba tax ñu naan Gumba Ngeewul. Waaw, kon buñ fi taxawee, béréb bi dafa nekk lu symbolique ci man. Su ma gisee mbooloo mii wépp teew fi, sama xol dafay gën a dal. Kon may ñaan waa Cilla ñi ma bokkal, di leen woo ñoom ñépp ñu taxaw le 23 janvier ñu woteel la coalition Yewwi Askan Wi. Te xam naa buñ ko woteelee ba monsieur le maire mi nekk maire, Khalifa Dia moom du bàyyi politique, day dem militer ji Nguraan, Nguraan la jëm.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Ngumba Ngeewul, asalaamaaleykum waa Yewwi Askan Wi. Bala ñoo ubbi suñuy kàddu, ñoo ngi nuyu bu baax kilifa diine yi nga xam ne si laataa ñuy commencé dañoo jël suñu tànk këroo kër ñu dugg, ndaxte nag bu ñu dee wax Ngumba nag këru diine yee tax. Waaw, dégg naa, ndax léegi ñoo ngi gërëm sax waa Géewul TV. Ba tax na nag waa coalition Yewwi Askan Wi dañoo àndandoo ay parti comme niñ ko waxee woon sànq, mën nañ si bañ a dellu waaye dinañ leen ko fàttali, ndaxte Magaye Gaye mii taxawal fii Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, moom mii mën na li mu ba doon, kontaan nañu si moom, xam na nan lay doxale ba muy xale la commencé li mu nekke woon. Magaye si kër Doudou Gaye, Magaye ci ay moroomam, mooy joxe nuit blanche, mooy joxe jënd fourniture élèves yi ba ñooñu tey nekk ay cadre. Waaye Magaye ci fii ñu toll nii ci Géewul wutul woon maire de, fii la toog, bu xëyee kenn du ko gunge. Magaye mooy tël taal otoom, liggéeyi kayitam. Ana Magaye, ñu ne ña ma nga Kédougou. Ana Magaye, ñu ni ma nga Podor. Ana Magaye, ñu ni dem na Tamba tey. Ana Magaye, ñu ni ma nga Kaffrine. Du guddi dina jot ci biir otoom lay fanaan, dajale alalam, kenn xamul fu mu jógee. Bu ñëwee ba egg si gaare buntu këram, tëj otoom, génn si buntu kër bi, tegub seesam, ñan lay wër? Laaj leen ma ko. Magaye Gaye mii di monsieur le maire, ñi muy wër mooy ana ko am problème Ngumba, ana ki am problème, ana ki am ordonnance te fayu ko, ana ki ñu nar a toroxal ci këram neex luyaas, ana ki ñu nar a toroxal ndax dafa bañ, ana bañkat yi, ana ñu ñuy tiiñal. Ñooñu la Magaye di wër. Ku nekk ñëw nga ci moom mu koy réglé te du ko booleeg wax. Kii ba mu nekkee maire du tey dañu léegi nag looloo waral ñu war a concrétiser. Gën a sant nag waa Pastef, xale yii di waa Pastef ñu jar a sant lañu. Xale yi li tax ma leen di sant, xale yi kat xam nañ ni ñun ñii xam nañ ci dara. Xale yi Pastefu lañu, àndandoo am jom. Nga xam ne si ba fi monsieur le maire Khalifa Dia di nekk, booba xale yi tuuti lañu, ndax 2000 la fi nekkoon, 2002 la fi nekkoon, ba 2022 ni di dugg muy 20 ans. Nga xam ne xale yi ku si dindi seeni at.
Tuutee ciy des. Xale yooyu nag ñoo xool booba ba léegi ñuy dund ci naqaru Khalifa Dia, booba ba léegi ñu dund ci njàqare. Waaye nag ñu ne nag nan lañ koy faje? Ñu ne nañ leen góorgóorlu te jàngi. Xale yi di jàng ba yor seen diplôme, daal di toog. Kan la ñu jiital? Xale yi daal di nañ jiital Mansour Gaye, Mansour Ndiaye. Mansour Ndiaye nii xale yi jiital tey, moom mooy kan? Mansour Ndiaye politiqueul woon de, dafa xam ne doomu dëkk bi la, jóge fenn, jóge si famille bañkat na, ndax kan mooy sa maam? Ñu ni Mat Fall Ndaama, kooku beneen affaire la. Waaye Mansour Ndiaye mii boo ko gisee lan la ñu ko wax? E ana ñi am problème? E wëral ma yónni ndijaayam, ma ngay dem di xool kër gu manqué douche defar na ko, kër gu manqué moquette defar na ko, ana jàkka yi amul rajo, ana jàkka yi amul moquette, loolu lépp Mansour Ndiaye nekk ci. Ba sa këru dëgg gële climatiseur ba fa nekk, Mansour Ndiaye moo ko fa def. Dama ni ba mu koy def xalaatul woon politique, dañuy woon damaa bokk si dëkk bi, war a bokk si dëkk bi, liggéey dëkk bi. Loolu tax Mansour mi nekk ci. Ak kan bu ñu ne woon Magay maire, Mansour la ñu wax premier adjoint, waaye deuxième adjoint Cheikh Tidiane Dia la ñu wax. Kan mooy Cheikh Tidiane Dia? Mës sa tooñ kenn, grand tailleur, amul ku muy tooñ, am dignité nag, dignité rek leen rek, adresse dignité dafa yomb. Kan mooy sa sëriñ koo àndal nga ni sëñ Moustapha Sy, kooku rek dignité la. Sa maas lii ñu jot a ànd ñoom xale yii, ñoom Cheikh Dia lii ñu jot a ànd ak ñoom, xam nañ ni jàmbaar lañu te mën nañoo yor dëkk bi. Ñett ñi ñu wax kuñ ci jox nga yor dëkk bi. Ko signé woon ba mu mën a bokk ci groupe bi, kon man xam na man a kan maa ngi wax nag tey. Dama ni man maa nii ñi ma àndal di sama waa kër, fu ma joxoñ la ñuy jëm. Man bëgg nañ ma, respecté nañ ma, ndax delloo naa leen ko. Te fan laa leen joxoñ mooy ci Magay mii, ci Mansour Ndiaye, ci Cheikh Tidiane Dia. Dama leen di wax programme Yow Askan Wi. Sama wax dina bare, ayul, dinaa wax lu bare loo xam si bu Magay ñëwee wala dara du def xanaa lu may sant ak ngërëm, parce que li ñu war a wax dañ koy wax te xam ko. Mais bu ñu naxante, nax yi mooy bëgg a ëpp. Nit dina liggéey, mais boo nee joxe naa 75 millions wala 100 millions ci nangam ci ab projet, déedéet, ñun bëgguñu loolu. Dañoo bëgg nga woowaa dëkk bi, woo immigré yi, woo étudiants yi jàng ba man, woo ñi bëgg a dugal seen loxo si dëkk bi, nga jox leen ku ci nekk joxe la muy joxe, ñu boole loolu dugal ko mu nekk caution. Ëllëg loolu bu juree dara, bu ñu la delloo sa caution, nga jël ko dugal ko si beneen projet, ñu joxaat la nga jëlaat sa caution dugal si beneen projet. Mais duñu la jox nga nangu sa caution dugal sa poche ba pare naan maa joxe woon xaalis ba. Ana loola? Buñ ñu wax loo, dama ni bu ñuy naxante, ku yor sa alal boo neexee nga doxal ko, waaye bala nga ne naam nafe carte d'identité dëkk bi duñ ko yor di ko tukkee di ci doxal di am li ñu am ba pare, doomu dëkk bi toog fii yoruñu ko. Tam nga ne leen nag yow doo wax. Ah mais nag doo dóor nit ki ba pare ni ko doo yuuxu, bu ko neexee yuuxu nag. Dama lay duma te doo yuuxu, da ngay yuuxu. Yuuxu yi nag duñ ci yem, dañ koy faj. Faj bi mooy lan? Jëli carte yi ba pare wooteel coalition Yow Askan Wi.
Man ñëwuma meeting, man dama am ñaari question yoo xam ne dama ko bëgg a laaj monsieur le maire. Laaj naa ko ko ci kayit, bind ko, tontuwuma. Damay ñëw fi waa Ngumba dajaloo yëpp ma tontu ko si, ndax dafa am ñaari question d'actualité yu am yoo xam ne mooy lëmbe réew mi. Xalif généraux yi wax ci, nit ñu baax ñi wax ci, jigéen ñu baax ñi, góor ñu baax ñi wax ci, kenn nanguwu ci tontu. Dama ne Khalifa lan mooy position ci mbirum góor jigéen yi, ndax département bi yëpp moo ko res, mooy coordonnateur départemental bu nga xam bu APR, parti bi nekk au pouvoir. Khalifa Dia nanu wax moom lan mooy taxawaayam ci affaire góor jigéen yi ak ban position li ci am. Li tax ma jaaxle ba ko koy laaj nag, dafa am HLM yi ñu war a defar fii, ñoom ñu bind kayit bi dugal ko ci réseaux sociaux yi, ma liir ko, ñu ne war nañu defar 666 logements HLM. Man ma bind ko leetar ne ko pourquoi 666, ndax ñun xam nañ lan mooy 606. 666 nombre franc-maçon la, c'est maçonnique, c'est même pour les lobbies LGBT. Su fekkente ne Ngumba dafa war a defar ay HLM, ñu ne HLM bi nombre bi ñu koy defar mooy chiffre franc-maçon yi ak góor jigéen yi, loolu dong laa bëggoon ñu laaj wax Khalifa Dia.
Mu mel na nag ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu wayjur yu góor yi, di nuyu wayjur yu jigéen yi. Mu mel ne ku xool jataay bi ni mu mel ak ni ngeen ko waajale, ñun xam nañu ni coalition Yewwi Askan Wi ñor nañu leen, ndax wane ngeen ko ci seen kanam, wane ngeen ko ci seen teewaay.
Benn rek moo des te incha allahu rabbi mu doon nekk mission accomplie, te mooy le 23 janvier incha allahu rabbi ñu dem daagu ndànk rek dem ci mbañ gàcce yi, jël bulletin bu baax bii muy bii nga xamante ni ñu ngi koy tàllal na ko ñëpp xool, ñu xool ko bu baax ba xàmmee ko, ñu dugal ko ci mbañ gàcce gi. Coalition Yewwi Askan bi jël ndam li, Sénégal jëm kanam, mais Guéoul jëm kanam. Li ma leen di wax nag gudd gàtt mooy dëkk bii ñuy wax Ngumba Ngewul dafa nekk dëkk boo xam ni dëkk bu am solo la ci taarix, dëkk la boo xam ni benn dëkk yóbbulu ko dara. Ndax li tax ma wax ko mooy dafa am ay kilifa yu mag yoo xam ne ñoo ŋànk Sénégal. Bu ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, tudd Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, tudd Cheikh Nacharul Abihi radiyallahu taala anhu, ñoom ñëpp bis benn bëccëg dajaloo nañu fii ci ëttu zawiya bële muy zawiya maam Serigne Alioune Ba. Loolu bariwul dëkk bu ko am. Kon nag loolu patrimoine la. Kon képp ku fi nekk di doomu Guéoul, dama jàpp ni defar moo la war a yitteel, wax bu sell moo la war a yitteel, jëf lu baax moo la war a yitteel. Waaye ñi fi nekk nga xam ne ñooy doomu dëkk bi, ñu fexe ba seen ngor ak seen dignité ak seen personnalité ñu sàmm ko, waaye ñu sàmmal leen ko. Ana ban wax moo gën a ñaaw? Population Guéoul duma sonn ci ñoom, man de su ma leen soxlaa damay suy sama dugub rek ñu topp ma. Ana wax boobu ban moo ko gën a ñaaw? Est-ce que boobu ànd àndu nawle la? Est-ce que boobu ànd àndu gor la? Est-ce que boobu ànd àndu joxante cër la? Waaye dama ni am na loo xam ne buñ ñu ko waxee ñun ñëpp nag war nañ mën a jóg taxaw nag, parce que wolof moo naan mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Te ma di leen wax ni coalition Yewwi Askan bi li mu dëxëñ ci programme, Yàlla xam na ni lenn rek lañ leen di ñaan, mooy ngeen fexee takku taxaw yéen ñëpp. Ñun xam nañu kenn mën leen a jënd, parce que ay boromi dignité ngeen, ay boromi valeur ngeen, nit ñu xam seen bopp ngeen. Ñun li ñu mën a wax mooy jataay bi amul kenn koo xam ne jox na la ñaar dërëm pour nga ñëw toog ci jataay bi, amul. Kenn ku ne sa dignité ak sa ngor ak sa bañ moom moo tax nga ñëw fii. Kii ñu choisir nag jiital ko muy le candidat monsieur Magaye Gaye, c'est le candidat du refus. Suñu benn camarade wax na ko léegi, dama wax ni ki nga xam ne dafay bañ ba dee, kooku ñi muy àndal ñoom it dañuy bañ rek ba dee. Barki dem mu def nañ benn porte à porte dem ci benn koñ, ñu ni ñoom les femmes battantes la ñu tudd. Ma ni leen les femmes battantes, ma leen les femmes battantes suñu àndee ak un candidat refus, kooku yaakaar naa ni ca kanam rek la ñu mën a jëm. Wolof nag nee na kuy wéeru da ngay xool ki nekk jàmbaar, ki gore, ki am dignité, ki am ngor, nga wéeru ci gannaawam. Suñu candidat bii ni monsieur Magaye Gaye nag, ku ko xam-xam ni bañkat la, ku ko xam-xam ni jàmbaar la, ku ko xam-xam ni ku social la. Kon nag li ñu bëgg a wax mooy ñun dañuy ànd ci niveau coalition Yewwi Askan bi, mu nekk benn travail boo xam ni travail d'équipe la. Parce que nag coalition suñ ko tuddee, ku ne am nga loo mën, kenn ku ne da ngay indi li nga man, keneen indi li mu mën, ñu boole. Mu mel na loolu mooy dëggal wax bi Sëriñ Fallou Mbacke radiyallahu taala anhu daan wax, mu ni nguur buñ la ko joxee bul ko man yow dongu, bul ko sañ yow dongu, bul ko xam yow dongu, parce que da nga ko bokk ki gor, bokk kook say nawle. Kon fexeel ba lépp looy def na nga toog ñu toog nga ni leen nangam ji lan moo ci sa xalaat, kenn ku ne génn xalaatam ñu booleendoo, nga xam ni su boobaa kenn ku ne da nga xam ni lii di dox di sama xalaat mi ngi ci biir, sama doole mi ngi ci biir, sama ñaq mi ngi ci biir. Su boobaa démocratie dafay am. Mu mel ne kon noonu lañu bëgg a liggéeyee ci niveau coalition Yewwi Askan bi. Mu mel ne kon li ñuy wax di lancer appel mooy ñun ñëpp nañu àndandoo en masse, xam ni li fi nekk ñun ñoo ko fi mën a jëlee. Liñ ko fiy jëlee nag mooy bu ñu kenn ger, bu ñu kenn jënd, bu ñu kenn xoqatal, parce que nag luñ ñuy jaay bu ñëwee fekk ko fi. Kon li am solo te am solo mooy nañu àndandoo ñun ñëpp incha allahu rabbi le 23 janvier ñu àndandoo dugg ci mbañ gàcce yi, Voteel coalition Yewwi Askan bi mu jël ndam, su ko defee kenn ku ne gis ci sa bopp. Loolu lañ leen di ñaan. Ñu ngi leen di nuyuwaat encore une fois, di leen jéggalu ci jataay bu yàgg bi.
Di sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee tey jii ñu woote ñëpp ñëw. Yombul ci jamono bi ñu toll, Yàlla def ñu woote waa Ngumba ñëpp ñëw. Cela veut dire que ni waa Ngumba gëm nañ li ñu nekk, te waa Ngumba fekk si nañu si lu ñu nekk. Buñ jiitalee si nuyoo bi ak sant gi suñu candidat nga xamante ni si fépp foo dugg si dëkk bi doo réccu li tax nga ne woon nañ ko jiital. Fépp foo dem si Ngumba dañu lay wax ba ma xewlee moo ma taxawu, ba ma amee problème moo ma taxawu, ba ma sama banqa sama bët xonkee moo ma taxawu, ba ma tiis amee tiis tiis moo ma taxawu. Lan ngeen wër leneen si maire budul di la defal loolu? Est-ce que xam ngeen ni jamono yi ñu weesu Ngumba amul maire? Parce que boo xëyee dem conseil, dem maire ba, doo fa fekk maire. Ana maire? Nekku fi. Ana premier adjoint? Nekku fi. Ana deuxième adjoint? Nekku fi. Waa léegi yéen bu seen bët xonqee ku ngeen gis? Kenn si ñoom. Mani waa Ngumba yeewu leen. Bu ngeen di fal da ngeen di fal ki ngeen xamante ni sii bu ngeen amee tiis mu ñëw bokk koog yéen, su ngeen amee bànneex mu ñëw bokk koog yéen, su ngeen amee naqar mu ñëw bokk koog yéen. Ba pare boole di leen jaamu, nekk seen surga, di leen guddil, di leen bëccëg, di leen xëyal, di leen gontal. Kooku la ñuy wër, te kooku mi ngi si candidat Magaye Gueye bii. Waa Ngumba, dama ni histoire de waxoon na benn nit, ñu ni ko mu def 20 at fam nekk, ñu ni ko waaye lan mooy sa bilan? Mu ne xanaa ba ma jëlee 40 millions jox ko sama jarbaat, jël 50 millions jox sama rak, jël 60 millions jox sama rakku jabar, jël ay billet maaka jox sama waa kër. Waaw, loolu bilan la yéen? Déedéet. Lan nga defal waa Ngumba lañ soxla. Waa Ngumba dañ laa jox budget, waaye léegi yéen ci bilan boobu est-ce que gis ngeen fuñ ni dañoo jël ci xaalis maire bi defar ci lii, wala dañoo jël ci xaalis maire bi defar ci lee? Gisuñu ko de. Ku ko gis na ma wax. Lan la ñuy wax? Ba ma génnee sama poos, ba ma génnee sama gafaka, ba ma génnee sama banque, ba ma génnee, ba ma génnee, ba ma génnee. Waaw, loolu yorul dëkk nag. Mani waa Ngumba xëppi leen bëri ñu xool, te yaakaar naa ne loolu am na. Ñun de ndaw lañu, waaye ndaw moo xamante ni sii waa Ngumba de yaakaar nañu fii ku fi nekk, ku fi taxaw ba nga amee soxla Magaye Gaye mii taxaw na la. Ba nga amee soxla am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fii toog taxawu nañ la. Waa ñooñu tey ñi bu ñëwee di leen laaj, est-ce que yéen waru leen a gëm rek, wóolu leen te xam ni ku la dénk ndékki, ku la jox ndékki, bu nee naa jox añ, ah war nga koo gëm waay. Te yéen ñii ma gis nii, jàpp naa ne affaire yi ay formalité kese la, ndax bis bi ñëw na ñëwagul, ñëw na, ndax li ci des lépp bëri na, waaye jege si na trop, parce que xam nañu ñun óolu nañ waa Ngumba, te waa Ngumba óolu nañ ñu, te waa Ngumba xam nañ ni liñ leen doon nasee ana yëpp, waaye jeex na tàkk. Ma ni ay saakuy ceeb fii képp ku ne mën ngaa jëlal sa bopp saakuy ceeb, fii képp ku ne war ngaa mën a joxal sa bopp dépense. Ay waay ngir Yàlla nañu wutal fu suñu doom yi liggéeyee. Ay waay ngir Yàlla nañuy créer emploi ñu si am xëy. Ay waay ngir Yàlla nañuy créer ay conditions yoo xamante ni dinañ ci mën a am ay ressources yoo xam ne dinañ ko mën a yóbbu suñu kër. Loolu la ñuy xaar si maire. Waaye maire bu naan ku dëj maa la jox saaku ceeb, ku jaaxle maa la jox saaku ceeb, ku jaaxle maa la jox saaku suukar. Ay waaye loolu war na fee jeex, te loolu soxlootuñu ko. Dama ni óolu leen ñu. Ma ni waa Ngumba nag jot na nag ñu xëpp suñuy bët te xam ni ñun taxawu nañ temm pour jaamu leen, ñun taxaw nañ temm pour di xëy si seen soxla, ñun taxaw nañ temm di gont si seen soxla. Seen soxla mooy suñu soxla. Ñun amuñu benn yitte bu dul jaamu waa Ngumba, relever conditions de vie des populations géewuloises, gën leen a taxawu comme tey jii ni ñu yaakaar ne ñu ngi leen di taxawu. Yaakaar naa ne de ñu ngi siy góorgóorlu, te am na ñu ko wax sànq ni ah Mansour Ndiaye de am na lu mu fi def, waaye Magaye Gaye de am na lu mu fi def, keneen ak keneen am na lu mu fi def. Waa ngeen yaakaar ni bu ngeen ñu dénkee seen mairie bii, Waaw, loolu du gën a yokk voilà. Est-ce que yéen pare ngeen tey jii ngeen jël sunu mairie bii ngeen dénk ko waa coalition Yewwi Askan Wi? Est-ce que pare ngeen ni waa Yewwi Askan Wi ñoom ñoo war a mën a doxal Ngumba Ngéewul? Ay waaye xool leen fi ñu nekk, bu ñu taal woon lamp yi mu ñaaw de. Te nee nañ dëkk bi Ngumba veut lumière. Gëstu leen seen ginnaaw ngeen xool, fii leer na. Kaa leen fay lamp yi ñu xool. Mani dañ naan lamb daj, waaye fii de da ngay kajji doo daj dara. Waa Ngumba, mani dafa jot ñu jël ñun ñëpp suñuy loxo, dafa jot ñu ànd ñun ñëpp ñu génn naxe yi. Dana ñëw seen kër yi di leen dig, lañ leen di dig. Ku la dig 20 ans bu la ko deful, est-ce que lim la digaat da nga ko mën a gëm? Waaye mani ku fi ñëw di leen wax nee leen ko, waaye yow 20 ans loo fi def? Danaan la waaw, man de daa mel ne génn woon naa 60 millions joxe, daa mel ne mën na jënd woon naa ay saaku ceeb joxe. Waaw, loolu saaku ceeb yooyu man mi mën naa ko, te man liggéeyuma, maire yi dénkuwuma, Ngumba dénkuñu ma. Ay waaye nañ jaamu waa population Géewul. Ay waaye nañuy xëy di dox ci population Géewul. Ay waaye nañ taxaw suñu population bii. Ay waaye nañ leen dox seen i bànneex, nañ leen dox seen i naqar, nañ leen taxaw. Waa coalition Yewwi Askan Wi naa dem, naa dem, a dem, a dem, naa dem, naa dem, naa dem, a dem, a dem. Waa Ngumba nag maa ngi doog a ñëw nag ci sama mbokk yi. Dégg naa ñu naan ma man maay le chouchou de la jeunesse. Am na ñu koy wax de, waaye nag jeunes yooyu tey jii man de maa leen promettre ni leen fal leen waa Yewwi Askan Wi ngeen xool. Bilaay da ngeen xam ni roy du nu rek piir. Bilaay da ngeen xam ni ay waa Géewul, waa xale ay jeunes lan ngeen di àndal, ñu leen di taxaw, di leen taxaw, di leen taxaw ba tey jii ngeen mën a gis seen bopp. Bu leen kenn naxati, la population géewuloise est réveillée, le changement est maintenant, c'est l'heure du changement. Vive la coalition Yewwi Askan Wi, vive la population géewuloise. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Géewul, góor ak jigéen, mag ak ndaw, man docteur Cheikhouna Bey maa am tey mbégte ak contentement ak fierté ñëw ci bisu Géewul bu màgg bii, di bés boo xamante ni si dafa war a marquer histoire Géewul, surtout histoire électorale bu commune de Géoul. Ah, tey jii nag bis la boo xamante ni si bi ma jotee invitation bi, malgré agenda bu serré, parce que xam nañ ni actuellement képp koo xamante ni si responsable politique nga ak gox boo man di nekk, xam nañ ni jamono yi nelawatoo guddi, nelawatoo bëccëg. Waaye bi ma jotee invitation bi, que j'ai appelé mon directeur de campagne, en l'occurrence c'est Mor Diaw qui est là dans la délégation, ànd ko ak Mouhamed Ndiaye, ànd ko ak Moustapha Diouf, ànd ko ak Kool, ma ni leen lenn la, Géewul commune la boo xamante ni si dafa sax ci sama xol. Lu mu seere seere dinañ dem Géewul, bokk ak ñoom bés bi, ànd ak ñoom, wan leen suñu solidarité, wan leen ni ñoom liggéey bi benn la, ñoo ko bokk. Ndax lu tax loolu? Géewul ci ñi nga xamante ni si ñoo bokkoon daan liggéey ci parti PASTEF, ñu ñëw coalition Yewwi Askan Wi yaatal ko, dañu des jeunes déterminants, déterminés, yoo xamante ni activité bu mës a am ci département bi, Géewul taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk, jiite ko ak sëñ Moussa Kébé. Kon loolu day lii ma ne ak njukkal ak sargal guñ leen di def la. Te it Géewul dafay dëkk boo xamante ni si ci département Kébémer, c'est une ville, c'est une commune tellement stratégique. Waaye bi may dugg ci Géewul, maa ngi koy wax ak sama collaborateurs yi, ma ni leen man dama am benn pincement de cœur. Lu tax? Ndax Géewul ni nga koy déggee, ki nga xamante ni ci moo fi njiit ci li Yàlla def muy maire bi ak li ko Yàlla dénk, du ma ni may dénk ci am koom ak li muy def, dëkk bi mel nii.
Dama ni nag ngeen baal ma àq, waaye loolu gàcce la, gàcce la. Ndax ci li ma Yàlla may ci sama wàllu professionnel, ma ciy liggéey, xam naa li mu man, xam naa li mu mën, xam naa li mu am. Su ko fekkoon liggéey Géewul moo ko tax a jóg, kon du ñu taxaw fii tey naan danañ samp pour jëlee ko fi. Kon weesu na woon, Géewul weesu na fii. Waaye lenn rek laa leen di wax: gis nga, nit bu xamul li ngay jar, nga xam li ngay jaaye sa bopp. Li ma leen di wax mooy Géewul benn dëkk warta dem, Géewul des. Li ngeen koy faje mooy saakop ceeboo, saakop pomme de terre, saakop sobleo, 2000o, on s'en fiche, on s'en fiche, on s'en fiche. Lu ñu leen jox, lekk leen, seen xaalis la. Lu ñu leen dig, xam leen ne ay nar la, du nekk. Ndax loo deful ci 6 at, defoo ko ci 7 at, defoo ko ci 10 at, defoo ko ci 20 at, soo nee dinaa ko def ci 5 at, ñu ni la ay nar la. Ce n'est pas vrai, ce n'est pas vrai. Kon li leen di woo mooy nañu ubbi suñu bët tey xool, surveiller suñu système électoral. Foofu fi mu doon lii, gis nga affaire bi du ciy xob de. Bu doon ci xoba arithmétique, ñu wàññi benn par benn, y a pas photo. Waaye li fi nekk mooy ci système bi, techniquement ci la ñuy laleeg càcc nde bu doon nit par nit, xam na ni ñàkk nañ, xam nañ ñoom perte nañ. Mais nag système bi, yéen doomi Géewul yi, en l'occurrence la jeunesse, yéen a war a sécuriser système bi. Fexe leen ba bureau de vote bu ne na fa doomu coalition Yewwi Askan Wi ni nekk, bañ leen di divertir ay sandwich ak ay boissons, ngeen di ko surveiller de bout en bout ba délibération yi, bañ leen jox ko leen procès verbal ba. Gis nga foofu la, ndax ban ngaa liggéey di liggéey pendant 2 mois, un mois, 15 jours, 20 jours, ba jour élection ba espace bu ndaw ñu sàcc la ci, te nañ ci mën dara. Ndax li tax ñu la sàcc li dina leen yomb, autorité administrative yépp ñoom lañ àndal. Kon ñun nañu sécuriser vote bi. Ñi nga xamee ñooy responsable yi, li ñu leen di invité mooy nañ mettre les moyens qu'il faut, le dispositif qu'il faut pour ñu sécuriser le vote. Loolu mooy solo yi, loolu mooy solo si. On a beau tambouriner, mën nañ dóor, mën nañ sabar, mën nañ def lu ne ba gagné des yi fraction seconde bu ndaw mën nañu ci dribbler yóbbu affaire. Te bu boobaa fooy jooy, ndax ku lay atte koo xam ni farut ak yow, bu lay atte xam nga ne du la jaarale yoon. Kon nañ sécuriser mbir mi. Beneen yoon bi ma ciy dolli pour tëj, ndax xam naa ne mi ngi guddi, mooy nañu moytu l'achat de conscience, maanaam bàyyi ba jour élection ñu naan demal voter ñëw ma jox la 1000, demal voter ma jox la 2000, demal voter ma jox la lii wala ma jox la lee, wala di la promettre ay embauche. Dama leen xamal ni leen lenn, moytu leen loolu. Ndax gis nga nit ki bu la nee jox naa woteel ma ma jox la 1000, woteel ma jox la 2000, jënd na sa carte, amatul lum la yoreel, amatul benn devoir envers toi, parce que jaayat nga ko sa carte, kon c'est fini, amatoo benn compte boo koy rendre. Il faut loolu ñu bàyyi ko xel. Gis nga nit ki boo ko jaayee carte ni ko woteel naa la, jox nga ma 1000, bu xëyee suba mën naa dem yoon, amatul benn compte bu mu lay rendre. Loolu moo tax autorité yi, bala ngeen leen a gis la veille des élections, ñu ñëw pëndal leen, poussièreal leen, sojal leen, njàmbutaanal leen. Bu ngeen leen voté jour élection, duñ fanaan ci dëkk bi, ña nga Dakar di gundaandaat. Man mii dëkk ak ñoom, sama bureau nekk Almadi, xam naa nañ fa dunde. Doomi chef yi leen di gouverner yépp ña nga daje Almadi yi guddi fo. Ñoom ñëpp kenn ku ne mën naa la wax benn par benn sa doom. Yéen ñu bàyyi seen doom fii ci Sibrousse yi. Li ma leer mooy fii ku fi feebar, ku fi feebar am faj moom doo ko fajoo Géewul, feneen ngay yaakaar, mais pas fii. Bu dee njàng mi, am na école yoo xam boo fi duggee tey fekk nga fi abri provisoire, njàng mi feneen nga ko yaakaar mbaadu fii. Tant que nag mënoo leen xëy di fajoo fii, di jànge fii, di fi réussir fii, kon ñi leen jiite des na. Kon yéen yéen a ko war a fajal seen bopp. Du man maay jóge Daaru Musi ñëw di leen xeexal mbaa ma ñëw di leen voteel. Yéen doomi Géewul yi, en l'occurrence la jeunesse, yéen a war a takku, mettre en bandoulière, surveiller seen vote, dugg leen dans les quartiers, vous commettez des comités, vous faites les porte à porte, ngeen dénicher nit ñi, leeralal seen askan wi, seen yaay yi ak seen papa yi, ni leen élection bi dafa am enjeu. Enjeu bi mooy lenn: Macky Sall, bu fekkee bëgg ngeen mooy jóge fi 2024, c'est maintenant, c'est maintenant, c'est maintenant. Léegi ngeen koy jële fii, maanaam dooleel coalition Yewwi Askan Wi ba au niveau de toutes les communes du Sénégal ñu nekk fa majoritaire.
Bu ngeen demee législatif ngeen defe ko noonu, kon la ci des présidentielle ba mooy faxas mu daanu képp moo ci des. Kon ñi ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm te di leen xam ne le combat ne fait que commencer.
Asalaamualeykum mbokki Ngumba, muy jigéen di góor di mag di ndaw, maa ngi leen di nuyu kenn ku si nekk sa tur ak si sa sant. Kenn ku si ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, muy jigéen ñi di góor ñi di mag ñi di ndaw ñi, surtout les jeunes. Sama xol dafa fees ba mënuma wax parce que lii lu rëy la quoi. Lii ñu defal Yewwi Askan Wi lu rëy la. Bi may dugg si rek la sama xol gën a fees. Kon nag xam naa ne yéen ànd ngeen ak nun, da ngeen ñu may seeni carte. Li ëpp solo, am na sama menn naatangoo bu ko wax, mooy ngeen dem jëli carte yi maire yi, parce que carte yi bi mu ñëwee ba léegi ma nga fa, ñu bari jëleeguñ seeni carte. Loolu jël carte bi bi ngay guerre lañ jëm. Boo jëlee carte bi mooy sa fetal. Waaw, ngeen fexe ba jëli ko bu bis baa la 23 ngeen jàppale ñu woteel Yewwi Askan Wi. Bu leen kenn nax, gars yi commencé nañ dugg ci dëkk bi di jënd ay carte 10 000 francs, mais gor du jaay kartam. Nit day gore. Ki lay yëg bañ laa jox dara, kooku moo am solo. Mais ki lay jox 10 000 francs di jël sa carte nga koy jaay, yaa ngi wanteer sa bopp quoi, te dalay yab. Commencé nañ ko nag, ñi ngi dugg ci dëkk bi di joxe 10 000 francs di jël carte, mais am leen fulla am fayda, bu leen kenn nax. Yéen ñi ma gis fii nag, yaakaar naa kenn mënut a jënd seen carte, parce que bu ñu mënoon a jënd seen carte du ngeen taxaw fii tey. Kon dañ leen di ñaan, nun waa Yewwi Askan Wi, nun ñoo ànd dugal suñ loxo ci pax. Pax moomu nag le 23 lay feeñ, la ñuy xam kan moo man. Ñoom nag ñi ngi coow ak di xaste, nun duñ xaste. Kenn ku ne xam na sa moroom. Waaw, ñiy wax amuñu solo, bu leen leen tontu sax. Waaw, loolu laa bëgg ngeen dugal ko seen bopp. Xale yu jigéen yi maa ngi leen di sant di leen gërëm, ak jeunes yi nekk fii nga xam ne ñu ngi sun ginnaaw. Amuñu lu ñu leen fayee, nun ñoo leen deseel, mais yéen deseeloon ñu dara. Def ngeen li ngeen war a def lépp. Yéen jigéen ñi, mag ñi, wax leen seen, waxtaan leen ak seen doom yi ñu dëgër, am fulla am fayda, parce que ku la jox 10 000 francs nga jox ko sa carte, yab na la. Bu dee xale bee ko jël, yab na la, yab sa yaay, yab sa baay. Kon am leen fulla, man loolu laa leen di ñaan. Nun ñi nga xam ne nun ñoo lëkkoo nekk benn, tudde suñ bopp Yewwi Askan Wi, ñu am fulla lañ, ñu am fayda lañ. Loolu laa leen bëgg xam. Ñun ñi ànd, ana Mansour? Mansour Ndiaye mi ngi nii sama wet côté droite, Cheikh Tidiane Dia mi ngi nii sama côté gauche. Gis ngeen suñ coordinateur bi nga xam ne moo jiite département Kébémer, li mu wax doy na, jëruñu si yokk dara nun, parce que yee na leen, jox na leen xam-xam, am leen fulla am fayda. Ñi ngi sant ñépp, ku ñëw fii si meeting bi rek sant nañ la, ñu ñoo la deseel, mais yow deseeloo ñu dara. Kon samay kàddu du si bari, ndax suñ coordinateur wax na li mu war a wax lépp, dégg ngeen ko. Am leen fulla am fayda. Ki fi nekk da leen di nax de, te yàgg na leen a nax. Koo xam ne def na fi 20 at, man su ma ñàkkoon fayda ànd na maa Khalifa Dia maire bi, mais man dërëm jënduma. Macky Sall woo na ma ba bureau, li may wax ñu bari xam nañ ko. Woo na ma ba bureau, proposé ma, am lu ma wax. Bi ma koy wax, Dame Gueye mi ngi toog, Ibra Anne mi ngi toog, Farba Ngom mi ngi toog, Yum mi ngi toog ak Mor Ngom. Mu wax ak man li mu wax ak man, mais man ñàkkuma fayda, man si ngor laay dee, soxlawuma dërëmu kenn. Man lu may am maa koy jox sama bopp. Su ma ñàkkoon fayda foofu lay ànd ak Khalifa. Mais ba ma président waxee, dama ne ko président, kii du àndandoo bu baax, du ma ànd ak moom. Mu ne ma lu tax? Ma ne kii day yeew buum fii si sa baat, wëree la dëkk bi ba dëkk bi gis la, mu dagg buum ki bàyyi la. Mag ñi fi nekkoon ñëpp noonu la leen def, parce que ay sagari nit lañu, amuñu fulla, amuñu fayda. Góor dafa war a gëm boppam, liggéey. Waaw, Mais booba bu fekkoon ànd na ma ak ñoom sëlam bëgg lu ma neex naa ko am, mais man du xaalis moo may jënd, ngor moo may jënd. Waaw, te seen dërëm boobu gisuma ko. Man ba may am teraanga di manal sama bopp, Xalifa jëm yi mënu ko. Booba mi ngi Senelec, li may wax fu leer laa ko teg, ñàkkuma fayda de. Macky Sall mii di président boobal ba may am di manal sama bopp, mënulul boppam. Ah, boobu mi ngi dëkk front de terre. Xam la buñ leen nax te ku woteel Xalifa woteel nga Macky Sall, te ku woteel Macky Sall woteel nga góor jigéen ñi. Moytu leen loolu, lu leer laa leen wax, man maa ko wax. Waaw, am na sax ay benn benn nit yu ma wax yow da ngay xaru quoi, yow nan nga nekk opérateur économique di contre état. Man maa contre état, état mënulu ma dara. Man sama dërëm maa koy ñaqal sama bopp, du état ma koy jox. Waaw, loolu laa bëgg ngeen xam ko pour mu leer. Waaw, foofu laay tëjee. Maa ngi nuyu population Ngumba yëpp, di nuyu waa Kuraan, di nuyu waa Ngeewul, di nuyu nag sama dëkk Ngay Jawaar. Waaw, foofu laa dëkk. Waaw, du ma leen fàtte si dara parce que fàttewuñ ma si dara. Ak waa Ngumba ak ñëpp dëkk yi ko wër yëpp maa ngi leen di nuyu di leen gërëm, wa salaam. Waaw, foofu laa am lu ma yem.
Merci beaucoup, monsieur le maire.